Ahmed Aïdara, le grand maire et l'éminent de Guédiawaye, par force et sans forcer. Ñu ngi lay dalal di la ziar. Alaaji, na nga def?
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Monsieur le maire, ça va?
Sama jumeau bi dama ko fekk kii di wax ma bañ a yàq kii, mais dama ko war a nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Mansour ma dem ah.
Waaw, aja doxal.
Il faut que je le salue. Tradition de plus de 10 ans. Bu ñuy joxante loxo chaque jour.
Ah, yéen ñaar, ah d'accord.
Waaw, fu ñu gisante mosuma fàttali fu ñu gisante te joxe wuñ joxante wuñ loxo.
Mooy yoon sax.
Waaw.
Moo tax dama ko bëggoon def, mais Le jeune frère là, mon
At ak juróom.
Oui, mooy yoon.
ami et frère.
Ton
Fekk na muy non, non, non. Vous n'êtes pas mon administré, non, non, non. Ñun ñëpp moo ton administré, ma ne ko déedéet, déedéet.
Voilà.
Ñun ñëpp ay administré lañ. 400 000 yëpp na ngeen def nag. Le grand journaliste Ibrahima.
Ñu ngi ziar, El Hadj.
Ibrahima, dama laa gëj a gis sax.
Maa ngi nii, xawoon na tawat tuuti rek, mais sax.
Ah, mais nag xëy mi aussi dafa xaw a métti de yaas.
Defal ko ñaan.
Daa daanu woon. Lan la, Coupe d'Afrique?
Doon tappale.
Non, non.
Dara jotu ko.
Birahim.
Je ne réponds jamais à la provocation.
Waaw, voilà, très bien.
Surtout venant d'une dame.
Non, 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 bu ko.
Merci.
Birahim, bu ko tontu quoi.
Elle me cherche, elle me trouve, c'est tout.
Non, non, non.
Non,
Maanaam elle veut t'accuser de faire l'école du Seigneur.
Magum jëm nga rek. Kilifa nga naan ko da nga tappale. Moo dàq tappale Moo dàq tappale ñëpp.
Kilifa bu toll ni Birahim nga ko day daw jàng. Yow xanaa léegi la rek. Et puis moom temps yi dafa xaw a stable sax de.
Ah.
Temps yi dafa régulière quoi, yaas.
Waaw, ça va.
Daa am message, daa jot message. Dafa jot message moo tax.
Ah.
Dafa jot message.
Kan moo jot message? Ban message?
Du la.
Message ñëpp a ko jot.
Ñu ngi ziar El Hadj, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar wér a wér.
Arrêtez.
Waaw.
Message gi ñëpp a ko jot. Na ma ko jotee noonu nga ko jotee, noonu la ko keneen nit jotee.
Message la. Non, temps Non, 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 waxuma tardé ak yooyu.
Dañu fexe rek ba message gi nañ ko respecté. Voilà, merci.
Pour ay 6h25 bi. Waxuma 6h25 bi de.
6 heures keng bool keng.
Oui, dafa am benn boy quoi.
Non, non.
Bu bind ci benn groupe ne li ngeen di tardé dafa bari, wax na dëgg.
Waaw.
Alaaj lii doo ci groupe bi mooy boy bi bind ne gars yi dañu mën a tardé.
Voilà.
Ah bon?
Waaw, mais Birahim na ci jël ay matukaay, dëgg la, gisoo yaas say heure bi mu ñëw.
Man de xanaa boolewu ma ci moom xanaa.
Non, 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 yow yow yow.
Message bi daa maas noonu gi da ko dugal ci groupe noonu, da ko tëmbal ci groupe bi rek ne partagé leen.
Ah bon?
Waaw, benn boy rek ci groupe bi.
Ci groupe bi.
Message bi lu mu wax sax, Alaaji?
Non, dafa ne désormais et puis ku tardé ti.
Ah.
Nee na il faut que yat bi dal sa kaw.
Déedéet. Maanaam
Il est le plus jeune du groupe de. Bëgguma tudd turam quoi.
Ah bon?
Damay bañ grand yi indil ko ay jafe-jafe.
Mais yéen ñaar bokkoo leen ci.
Ci lañ, ah, lu bokk ci.
Non, non, parce que yéen ubbi woo leen.
Ah waaw.
Yéen ubbi woo leen matinal.
Ah waaw. Ñoom ñoom ñoom.
Ñun ñi, maanaam yow boo tardé, man su ma taxawee doo yéeg.
Ñu nañ leen def dabaatal.
Man su ma
Ah, kon tey waru moo yéeg.
Non, non, mais ça se comprend, yow yaa ngi
Booy bi ba pare, xoolal alaaji, li ma ci gën a neex mooy xale bu ndaw la.
Ah bon?
Ah, xoolal ci biir kër gi rek ki gën a nekk xale.
Ku tardé doo dugg classe.
Xale boobu du xool li sabab tardé.
Ah vraiment, ay kilifa ak ñëpp a ngi ci biir groupe ba, ay directeur am. Mu ne leen bàyyi leen tardé bi, dee leen commencé 25 parce que la concurrence la lii ak lii, mais bu amatee yat wi dana dal ci kaw gaay.
Ah bon?
Xale bu ndaw, yow nekkoo fi dara, bi nga fi ñëwee sax yàggul, mais audacieux sa gosse.
Ah, loolu doy na waar de.
Birahim la jox yet bi de.
Ah.
Loolu doy na waar de, alaaji.
Ah, xoolal kër gi rek, ñi fi gën a nekk xale rek, jëlal ñaar ñi fi gën a nekk xale rek.
Loolu ak loolu ñimee la de. Loolu ñimee.
Ah Mais nag dafa wax nit ñi dëgg de foofu.
Kàddoom yooyu diis na de.
Tardé aussi baaxul. Sa waay tey daanaka 5 heures la dugg si kër gi.
Kontaan na.
Yow.
Man non, man heure bi may ñëw laa ñëw de.
Ah, man de ma la gisee damaa
Man 6h25 nañ tase ci buntu bi.
Alaaji, Alaaji, tey ñëpp.
Man tey 6h20, man heure boobu laay ñëw tamit. 6h25 daf may fekk fii.
Man mi nga xam ne damay fajaru di jiitu gaay, gaay yi ma jiitu tey.
Tey ñëpp a teel a ñëw laa la wax. Ii.
Alaay.
Ñëw.
Génne waatal groupe bi nga xool.
Ëpp baax na si laax bu tàng nag.
Kon kay
Del yónnee genre message yooyu waaye ñun bëgg nañ loolu.
Xale bi mag la.
Dag ñuy roof doole.
Xale bi bi tax gaa yi soppi seen heure moom.
Yaay la.
Nekkatul.
C'est que xale la, xale la ci âge.
Xale bu bijaaw la.
Suuxug maga ne ci moom. Xale bu bejaaw la.
Jaaw na moos.
Ñëpp a teel a ñëw tey. Le grand maire ma mbay.
Ma nekk bi jaaw na moos. Monsieur le maire, sant Yàlla bu baax.
Naka tëggee? Service ouest.
Ouest, waaw.
Vous êtes conseiller municipal, non?
Bien sûr.
Déjà installé wala?
Waaw, déjà installé.
Non, ma mbay ñeme moom maa wax ne doo adjoint maire. Non mais Birahim ma mbay ndekete.
Ah, ndekete.
Boo ko ci adjoint maire.
Non, man nee nañ ma.
Non, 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 yow. Yow waa gëm sa bopp la sacrifié.
En tout cas, conseiller municipal.
Kon sa waaw Waaw, sacrifié nañ la kay maam.
Sacrifié ñu ma. Duñ ma sacrifié.
Bu nekkul adjoint au maire moom sacrifié nañ.
Non, non, non,
Non, non, kooku man.
Non, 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 je crois pas.
Kooku man peut-être man maa bëgg.
Déedéet, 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 déedéet.
Non, parce que man maa bëgg.
Mu ne tungu ne du teew nii nataal daal.
Naka jekk ba ma ba ma gisulee sa page Facebook, gisuma nga takk bande bi.
Mais buñ nee
Ci laa xam ne gars yi war nañ la.
Buñ nee ma demal, demuma, c'est parce que kon ci man la.
Kan lañ wax demal nga demoo?
Man.
Ah, wax nañ la.
Non, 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 yow sa carte membre gëm sa bopp jaay ko.
Non, aw ma Nekk aw ma carte membre gëm sa bopp.
Ne ko adjoint.
Liste gëm sa bopp la ñu demee woon.
Non.
Mais aw ma carte membre gëm sa bopp.
Ok.
Nan maar la tuddati?
Alioune Mar.
Non, Aline Mar yaa ngi numéro.
Waaw.
Yónnee ma ko message.
Après ma loo koy wax?
Faut que Dinaa ko woo, dinaa woo président gëm sa bopp.
Ndax lan?
Yéen a moom nit ñi, sama rakk ji war nañ koo mën a takkal bande. Ah laaj.
Nee naa la Nee naa la man maa bëggul nekk.
Jaaduwul de.
Ak li mu liggéey ak li mu pavé.
Li mu campagne déguisé, li mu campagne déguisé lépp.
Ma may nga xam ne daanaka damaa jug rek mu jóg. De ma mbay campagne wul déguisé de.
Fàng la def.
Campagne déguisé.
Eh man deux semaines deux semaines man 2 semaines la campagne.
Campagne fàng la
Eh, campagne déguisé moo tee Babacar Diagne yóbbu ko fu mu
Ah, yéen a ngi fi doon wax keroog ba waa Corée ne dañ may yónnee plainte. Yéen a ngi commencé waxaat.
Noppi naa ko.
Nekk ci liste yi làqatu ne pat toog di campagnal waa gëm sa bopp, ñin ñi ne faa nga ñu dàq.
Waa ko dañ lay lan?
Ne dañ may plainte.
May sa avocat.
Yaa sama avocat. Waaw, kon am naa avocat.
Ah alaaj Ma mbay ndeke coow li muy bëree li may taxaw fii yëpp naan fàng rek.
Ah. Waaw.
Ba waa Sénégal dàq ma. Ndeke ma nga làqatu ca biir liste yi. Nekk sixième position xaw ma septième.
Faat Laay.
Xool ne pat.
Mais moom bu ko waa Corée toppee, man maay doon avocat am.
Faat Laay.
Si.
Comme nee nañu sa père
Faat Laay tam ndeke ma ngi ca liste ya.
Faat Laay man.
Ma mbay ca liste ya. Gars yi ne pat.
Louisa Diandi.
Bi ma ko gisee damaa tiit sax, gore gore. Mais ndekete kër gi y avait presque ay quatre conseillers municipaux.
Yàlla ëpp Yàlla ëpp fit de.
Est-ce que du cinq sax? Man daal lañ ci singili dàq ma.
Non, yow tête de
Yaa fi nekk tête de liste.
Bindal ma, bindal ma.
Yaa fi nekk tête de liste.
Teg ko fi fajar ne ma allez-vous-en.
Ne la lan ay.
Allez-vous-en. Maodo Mohamed Ndiaye nee na daa ñëw ndekete kontam dara new ci Biraay mu ne nii ak carte gabam bi xoolal cas dugal code bi ne nii ne nii ndekete même découvert am sax laa lay wax nii.
Ñu
lekk na ko ne nii nee na banque bi carte bi.
Carte bi
ne waat pochette ne ko allez-vous-en.
Dese woo fi dara.
Mais Alaaji, ah Alaaji journaliste laay laaj de, Ahmed Aïdara.
Oui.
Maire Guédiawaye moom kañ lañ koy installé?
Waaw, jeudi la.
Jeudi la. Jeudi.
Ban heure?
9 heures.
9 heures ah.
Waaw.
Ña ca mën a dem ñëpp dem leen.
Waaw, passation de service bi nag vendredi la.
Passation de service bi vendredi.
Waaw.
D'accord.
16 heures.
Incha Allah.
Waaw, Ahmed Aïdara bale tête de liste Yewwi Guédiawaye. Ahmed boobu laa wax.
Waaw.
Moog Aliou Sall.
Moog Aliou Sall.
Waaw, le grand maire.
D'accord.
Mais xanaa da nga may copte wala comme conseil.
Non, yow allez-vous-en lañ lay wax.
Lay copte nekku fi.
Ahmed.
Taxaw journaliste la.
Kooku da nga koy wax Ahmed ma ca Guédiawaye.
Ok.
Mais xam nga xam nga lu tax ma wax la loolu?
Mais
Foofu jaar ko ci seex bi rek.
Parce que ñu bëri dañoo maire yi. Est-ce que xam nga ne code électoral bi may na maire bu ci nekk nga copte ñetti conseillers yoo xam ne dañuy ñëw bokk conseil municipal, mais du ñu voter quand même. Du ñu voter budget, du ñu def dara, mais dañuy ñëw pour enrichir débat yi, pour dimbali la ci yenn question yu technique yeeg yooyu, pour dimbali conseil municipal mën a jaar yoon. Loolu article 271 de code électoral.
Lijjanti nga ko de, boo bëgg a dem mais.
Il est
Non, dama koy dimbalee maire yi rek pour ñu xam ko, pour ñu mën ci gën a mën a liggéey.
Sarax.
Donc pour l'intérêt bien sûr. L 271 code électoral.
Waaw, kooku moom xam naa ni Ahmed maire Guédiawaye ngi lay déglu.
Mamadou mi ngi defal cours kii daal, Ahmed Aïdara bu maire Guédiawaye.
Très bien.
Moom lay defal cours Léegi Ahmed boobu dëkk naan
Il y a un autre Ahmed qui est là.
Le journaliste.
Waaw, voilà, Ahmed boobu demal te boo sàgganee mu ne la allez-vous-en. Wuy ma, mais alaaji sànq li ñu doon wax ci affaire enseignant yi. Moom foofu na naan nañ leen arrêté grève bi dugg na fi gën a xam nga arrêté grève moom jàmm am, loolu la ñëpp di ñaan foofu. Mais dafa am benn injustice sociale boo xam ne yenn saay sax nag mu nekk injustice politique. Parce que man ay jabaru diplomate, alaaji, yoo xam ne dañ naan leen yéen seeni borom kër ay diplomate lañ, yéen bu weer wi dee di ngeen laal 100 000 yéen ñooñu ku ne.
Seen njëgu cuuraay ak.
Seen njëgu cuuraay ak yooyu ngeen di def ci seen Waaw, 500 000 francs ñu ne dañ leen koy jox chaque weer wu dee.
Gongoog ñoom.
Mais soo yow ban mérite nga am par rapport ak enseignant bi Birahim mi nga xam ne yow moo jàngal sa borom kër googu ba tax tey ngay laal yow 100 000 yooyu? Aucun mérite à part être rek l'épouse d'un diplomate. Macky ne yow dina la fay. Déggoo ma ne. Ñu ñëw ci magistrat yi Dans l'administration, ñi nga xam ne dañ leen di defal yenn ci ay faveur lañ ko mën a tuddee nag, bu ñu xëy dëgg te Yàlla rek tax. Yow déggoo ñu ne gàddu nañu tant d'hectares di ko jox ay jàngale. Waaye nañu waxante dëgg nag. Xam nga ab magistrat boo jël 7 hectares nga ne yaa ngi leen koy may. Mais pour lan? Magistrat yoo xam ne en temps normal bu jaaree yoon, yow président de la République, am na ci ñoo xam ne ñoo la ëpp salaire. Avant dévaluation bi di am, Abdou Diouf nee na président de la République 400 et quelques mille la doon fayee ko. Affaire yi yokk di yokk di yokk di yokk, magistrat yi ñaata la ñuy fayee ko? Terrain yooyu nga leen jox. Mais sa waay, jàngalekat yi nekk fi, mais ñenn ñi amour moom mooy tax sax ñu dugg ci wàllum enseignement. Mais am na ñoo xam ne boo leen ci xoolee sax, déggoo ñu naan jàngalekat yi bu ñuy joxee suukar ndékki dañuy compter ñetti bekk.
Waaw.
Compter ko ba 30 jours yi mat. Du question nay de. Mais Mais nañ waxante dëgg nag.
situation. Non, c'est vrai.
Yaa xëy ma la. Loo signé ak ñoom depuis 2014 ba léegi, mu leer na leen ni lii engagement yi doo ko def. Loo koy signé? Ñoom mosuñu toog ne la lii da nga koy def, mais dañ naan que l'État wala le gouvernement respecte les accords signés en 2014 ba léegi. Ñu waxante dëgg, presque 8 ans après les accords, ñu topp ci ginnaaw di daw ba tey. Te yow ci diggante 8 ans yooyu amul loo fi defaralul ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci administration bi comme ñoom. Ba pare ñu gën a méritant ñooñu fop, ay député, ministre yoo xamante ni nekkuñ fi lu tàccoog nelaw. Dañu waxante dëgg nag sa way.
Depuis seen
Xaaral ma dem. Ah waay yow, xoolal, wax nañ leen ne leen d'accord, dem leen jàngi 69 milliards lii ak lii, bu ñu sañoon grève bi yëpp jeex. Mais grève bi tamit li koy jeexal nag mooy dindi fi injustice nag, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Soit ñun kat duñ ay jàngalekat kat, mais dañu am nañ mbokki jàngalekat te jàngalekat yi ñooñu jàngal. Nañu waxante dëgg. Man de maa ngi seen côté. Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky fi mu nekk nii, daanaka géej mbàmbu laana ko wër. Mi ngi nii, un océan de problème. Macky, njàng meeg njàngale mi, wàllu wér-gu-yaram gi, politique am bi, poste premier ministre bi, boo bëggee dégg dëgg foo laal guddiñ toll nii day mitti.
Day mitti.
Dégg nga loolu? Maalaw de gisul raay bi ba léegi. Omar Gueye, notre ami, notre ami le grand Omar Gueye. Yaa su lay ree.
Ministre.
Oui, Omar ñëwul tamit ci installation bi. Yow tamit nag ma mbay te nga dend ak moom doo ko woo mu ñëw.
Ñëwul de.
Moo tax journal bi ne ko waaye Omar fair play waaye.
Ñëwul ay conseil.
Daa gëmagul kii bi. Gëmagul.
Ñëwul ay conseil ñëwul.
Ah non non non, waaye déedéet waaye.
Gëmagul ñàkk gi moo tax.
Oui, te ngeen da ngeen a bëgg sàngal kam.
Daa dugg rek.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Fatou Sow Sarr. Parité bi dañ ko war a respecter. Le maire est élu au suffrage universel direct.
Direct.
Yenn préfet d'accord nañ ne à partir du premier adjoint foofu la parité bi war a commencer. Bu dee premier adjoint bi góor la, deuxième bi jigéen la war a ne, ainsi de suite. Bu dee première adjointe bi jigéen la, deuxième bi góor la, ainsi de suite. Mais am na ñoo xam ne dañoo bafoué parité bi tegee ko ne. Mais loolu nag c'est la faute à qui? Au commandement territorial. Il faut répondre la classe. Ah yow, sont les préfets, ñoom ñoo war a wax gars yi ne leen par force il faut respecter la parité. La réalité du terrain am na wala nekk ci opposition bi di wax rek, xëy benn jour rek ñu ne la léegi kaay yaay maire wala yaay président de la République. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci 69 ci ay milliards revendication enseignants yi, moom la gars yi teg ci kaw. Waaw, mais waa G7 nag jàpp nañ ne loolu daal neexul ba neexul, mais xumbul bariwul de. Direct News ñëw ak ñun ci gis nga gouvernement bi di ñëw. Ñi ñuy tëbal bari. Abdoulaye Diouf Sarr moom waxam yi mu doon wax ci wàllum Yoof geeg ñoomin seen moo tax Barthélémy Dias door ko ay door yu miti, 99 000 fois.
Ñaata?
Door yu mit.
80.
C'est énorme.
Un écart alaaji presque de 100 000 voix. Macky ne garaawul, même s'il perd la capitale garaaw, mais man qu'il ma gère Yoff.
Ah bon?
Le jeune là, le xale gosse moo ko gagné. Seydina Issa Laye. Mi ngi nii, les trois communes gis nga ko, Lébu de Dakar ont sanctionné la politique ethniciste de Diouf Sarr, mooy Ngor, Yoff ak Ouakam. Omar Gueye moom dañ koo laminé ca Sangalkam. Opposition bi nag boo bëggee dégg-dëgg, s'unir ou périr. Da ngeen di ànd ngeen dem wa ilaa ngeen dee. Yéen d'ailleurs li ngeen jot a am akas néew sax, booloo bi ngeen jot a am akas néew taxul ñu am foo xam ne yéen opposition bi dañ leen faa wuli dóor leen ba ngeen ne wulee njaay.
Kon boo leen dof dofloo nag ba député yi di ñëw, ngeen naan ay kii Samba ko doon jaay ginaar ak nenam.
Yàqu.
Macky da leen di jekkali. Waaw kay, Macky da leen di jekkali. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci xoola passeport diplomatique yi, alaay. Gérante wu salon de coiffure bii, passeport diplo la yor. Fraude la. Diplo fraude la.
Waaw.
Am akas néew taxul ñu am foo xam ne yéen opposition bi dañ leen faa wuli dóor leen ba ngeen ne wulee njaay. Kon boo leen dof dofloo nag ba député yi di ñëw, ngeen naan ay kii Samba ko doon jaay ginaar ak nenam.
Yàqu.
Macky da leen di jekkali. Waaw kay, Macky da leen di jekkali. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci xoola passeport diplomatique yi, alaay. Gérante wu salon de coiffure bii, passeport diplo la yor. Fraude la. Diplo fraude la.
Waaw.
Obtenu en 24 heures ci benn bis. Mariama lu ma ngi nii, takk der yee ko jàpp, mu takkal Amadou Kébé. Gis nga ko, mandat d'arrêt ba.
Waaw, Amadou Kébé moom gisaguñ ko ba léegi.
Ah ah, Bamba Fall mii dana dem ca Macky waa wala déet? That is the question. Yaakaaruma ko nag yooyu moom. Bamba rek dama ko xam. Laa seene kaay ñëw ak ci gis nga wàllu njàng meeg njàngale mi. Alaaji, saay bu ñu xëyee école bii gën di suux. Abdoulaye Sow, Abdoulaye Seydou Sow, bandiraɓe Seydou nee na gars yi dañ koy tuumaal yu ne, mais Yàlla attan.
Nan lan?
Ah, gisoo ko, dañ koy tuumaal rek, naan di ko tuumaal ay tuuma yoo xam ne tegul fenn ci wàllu xaalis fu dugg na fi gën a fi. Nee na mais yow nga xaar ba demi final jot.
Waaw.
Nga ne mes ñëw toog, joueurs yi gagné, nga tàllal loxo na jox leen ma. Ñi mbokkal la de, ñi bokk ci Macky. Dégg.
Xëy na dañoo nekkoon ci campagne comme moom.
Ah.
Compétition yi daa méngoo campagne bi nag.
En tout cas daal mi ngi nii. Am na ci ay Sénégalais yoo xam ne nee na dem nañu, laa lay wax nii, ba wuti ay sëriñ ngir Sénégal perte.
Sénégal perte.
Ablaye moom moo ko wax de. Saalum a ngi nii sous haute tension. Mais installation Bengelloune bi, lan moo tax ñu reporté ko? Ah, bu ñoom sëriñ boobu bi am na. Lan moo tax gars yi, gis nga boo nekkee pouvoir, même bu dee opposition bu ñu la gañee sax, bu la neexee nga kalaame, mais boo nekkee pouvoir yaa xeetima la ak tes moyens ñu gañe la. Waay waay, ñoom bi tey nañ dem toog, waay, nañ bàyyi bruit bi. Non, non, fair play waay, nañ bàyyi bruit bi waay. Di mel ni doomu ndeyu kase sikkinu naanaa, nañ bàyyi bruit bi waay.
Li nit ñi xamul, le recours n'est pas suspensif. C'est-à-dire que ñoom dañoo def recours, mais il n'empêche que les choses vont fonctionner, dañ ko mën a installer.
Waaw, mën nañ la installer. Poste premier ministre bi.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Xam nga constitution bi sax waxul Macky Sall ne ko date bi nga ko homologué, bi nga waxee ne dañ ko changé, dugg na fi gën a bi, dafa am benn deadline. Par exemple ne jour bi nga ko waxee, signé le décret ak keroog bi nga koy nommé, warul passé 72 heures, 2 mois, un an, graaw, yow yaay libre. Mais nag dossier yi nga xam ne dañoo war a taxaw.
Dossier yi de bari na moom.
Duñ puus, duñ paas.
Dossier dund gu cher gi.
Non, non, ah, dund gu seer gi la.
Macky yëg na li ne ci réew mi ci dund.
Ak a koo yëg, moo tax am na ci ay ministre am yoo xam ne ministre bojo bojo la leen tuddee de fin de mission de ministre. Am na ay DG yoo xam ne dañuy tëj. Am na ay ministre bojo bojo yoo xam ne ña ngay tàggoo.
Ah oui.
C'est normal. Après les élections moom, yat wa dal rek. Ministre bu ñàkk, delloo ma sama yëf. Directeur bu ñàkk, c'est que du ñu ay tubaab nag. Directeur bu ci ñàkk da ngaa war a gaaw bàyyi balaa ñu laa dàq, yat wa di la fa fekk. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci xool ko. Lajj nañ ba pare, non seulement dañoo lajj, mais ci kaw miir la ñu taxaw.
Ah.
Koñ bu amul génn. Impasse. Négociation yi démb. Nguur gaa ngi nii sous pression. Grève enseignants yi. Dundu gi seer. Mais journal bi nee na alaaj, pecc ak sabaru gi ñu nekkoon ci kaan beeg yooyu. Grâce la gars yi doon may Macky mu noos tuuti. Voilà. Ah non, jeex na. C'est fini. Mu ngi nii, retour sur terre. On n'avait plus la tête sur les épaules. Di lëf-lëfi, di naaw ak mel nii ku Yàlla gane si.
Di tëb.
Waaw, di tëb, di dal, di caddi caddi. Gis nga ko, retour sur terre après l'euphorie de la CAN. Alaaji, ci bisimilah, jëlal relais bi. Abdoul Mbaye ngi nii, annonce denrée ñoom ñëpp nekkoon nañ premier ministre. C'est que ne ci tuus yi moo yomb, dem naa de.
Comme ça.
Antoine Diome nee na wuy ma télé bi nga féete woon wax jee critique yooyu opposition bi, waa Guédiawaye nee nañ la demal toog ci place su gars yi.
Ah, loolu la wax.
Waaw, loolu la ma wax. Mais Yàlla garaaw bu ma demee naa ko wax Ahmed Aïdara bu Guédiawaye.
Ne ko dégg nañ ko.
Ahmed Aïdara de la Sen TV vous dit À demain.
À demain, inchallah. El Hadj Ahmed Aïdara bu Sen TV, merci beaucoup. Di ngeen am revue de presse am si kanam certainement après le développement journal xibaaru suba si. Dañ siy jàll sax ànd seeg léegi Ibrahima Ndiaye Touré, Hadj Mansour ak Mambay Ndiaye. Merci.
Xibaar yi tey nee nañu ci altine ji incha Allah juróom-ñaari soldaar yi ñu tegoon loxo waa MFDC def loole des na leen jébbal ay kilifa yu nekk ci CEDEAO foofee ca Gambie. Alhamdulilah, muy xibaar bu neex lool. Lu mooy loolu itam dinañu wax ci ñooñee nga xam dañu leen a boomoon foofee ci diwaanu Casamance, ci àllu ba fa bayot ba. Journaliste bi doon René Capain Bassène tey jii lay daal di doorati li nga xam ne moo di grève de la faim. Ba nee na ti fàttaliku leen ni nag dafay sàkku ñu ubbi dossier bi. Lu toll ci 14 nit la ñu rayoon foo fële ci diwaanu Casamance, ca àll ba te fa ñuy daggee garab yi. Lu mooy loolu itam dinañu wax ci saxal gi ñuy saxal muy installation wu maire yu bees yi ci ay dëkk yu wuute ci Sénégal. Dakar Plateau, ñoom dañu respecté li nga xam moo di parité bi. Ci Pikine Nord nag, juróom-ñeenti conseillers yi nga xam dañu bokk ci République des valeurs, ñoom dañu boycotté cérémonie d'installation bu maire ba foofee. Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup. Yéen kay yi la ñu koy ndax keppeek El Hadj Ahmed Aïdara faram fàcce gi ak Mambay.